Ne waaye ku wit xam sa bopp. Sud Quotidien ne waaye Yewwi Askan Wi dañoo Yewwi Askan Wi yeewi seen bopp, daal di nag jaare fa suul APR ba faw. Yéeni kaay bi dama élection locale yi, xam nanu Ndakaaru nag lan la leen Yewwi Askan Wi wan. Tribune ni sa Thiès moom docteur Babacar Diop jël na ndam li, leer na. Libération yéeni kaay ne ma Ndakaaru jël Diop Sangomar niñ fi def waa Benno Bokk Yaakaar moo ñaaw ba jéggi dayo. Barthélémy Dias dafa daal di dóor Abdoulaye Diouf Sarr dóor yu mitti. Barthélémy la mu ko rawee daana ko mat na 100 000 baat. Ñoom Yewwi Askan Wi ñu am 15 ci ay commune ci 19 yoo xam ne moo nekk ci capitale bi. Benno Bokk Yaakaar moom dese fi ñeent. Alioune Ndoye Dakar Plateau moo ko gagné, Doune Pathé Mbeng Cambérène moo ko gagné, Jean Baptiste Diouf Grand Dakar moo ko gagné, Augustin Senghor gagné ca Gorée. Wax ji Le Quotidien ne ñii gagné ñëpp, est-ce que waa APR dëgg lañ? APR day amatul maire ci capitale bi. Abdoulaye Diouf Sarr rek la ñu amoon 2014, daan nañ ko moom Diouf Sarr ca Yoff. Abdou Karim Fofana ñu daan ko, Zahra Iyane Thiam, Amadou Gueye, Arona Coumba Ndoffène Diouf, Cheikh Bakhoum, Sadikh Bey ak Cheikh Ba. Waaye Vox Populi ne ma président Macky Sall day ma ngay xam ne ni lañu jàppee ak défaite ci moom dug défaite, ndax nag ña nga xam ne ñoo ko faloon ci élection présidentielle yi, ñooñu ba tey ñoo ko watalaat. Macky Sall ne ci 46 ci département yu am ci réew mi, 36 jàpp 37 man la ñu jox ndam li. Macky ne la ma gañewul mooy la ma mës a ñàkk rek. Ndakaaru jël Jóob mësuma koo gañe, Thiès mësuma koo gañe, Idrissa Seck fa mës a nekk di lëmbe, Ziguinchor mësuma ko gañe, Abdoulaye Baldé fa mës a nekk, Mbacké mësuma ko gañe, Parti démocratique sénégalais moo fa nekk. Macky Sall ne ku jàpp ne damaa ñàkk yile élection day dóor nga sax loxo ci ëkk. L'évidence yéene kaay ne bu waxee ne ñàkkul yile élection yi, moom président Macky Sall day mi ngi amee naqar goo xam ni xamul fu mu koy jooytoo. Aminata Mbengue Ndiaye moom bii mooy ñaari yoon ñu koy wan ne Louga bëgguñu ko. Macky la mu bëggoon def premier ministre sax soppi na ko faf, mbaadu dañ koo daan. L'évidence ne soppi na ko en tout cas. Pale ba mer ba futtu ne communication bëgguñu koo def. L'évidence yéene kaay ne fii ci Ndakaaru day gëm sa bopp am na fi benn mairie muy Médina ak Bamba Fall. Ca Sédhiou nag ñu am fa 50 ci siège. Le Témoin ne gëm sa bopp kay juróom ci commune gagné nañ ko ci élection locale gii ci ndorte. Révélation politique la ñu ci local yi. Critique yéene kaay ne ma ne la opposition bi ci 15 ci commune ci Ndakaaru, 19 ya ñoo jël ndam la. Babacar Justin Ndiaye ci critique ba tey ne attention, Macky Sall na bàyyi xel ndaw yi, ndaw yi ñi ngi màgg te ñi ngi ànd coppite ci réew mi. Moom analyste politique bi ba tey ne Khalifa Ababacar Sall day ab gaynde la ci wàllu politique. Khalifa Sall du sonn du tàyyi, tey jàpp ni jeexal na nax sa bopp la. Yéene kaay ne Casamance gannaaw coono xeex gi ñu am, changement de la ñu bëgg, coppite lu yees. Direct News ne Macky Sall day juróom yii bu ko xamee te andi ciy coppite mën na amaat chance dugg ci xoluk askan wi bu élection amatee. Macky Sall faaw nag mu xool gouvernance bi. Sénégalais yi dañoo jàpp ne seenu coono métti na te président Macky Sall walluwu leen. Dañoo jàpp ne seenu alal ñu ngi koy caxat-caxatee te président Macky Sall daf cee teg mbaggam. Dañoo jàpp ne askan wi ñoom lépp lu leen dal ci métit, ci njàqare, ci coono, président Macky Sall moo leen ko teg. Loolu war na ko soppi. Macky Sall ñu gis ne gas na dëkk bi, terewul askan wi ñu ngi dundee ki coono, xiif, mar, boole ci faju tëleen ci biir APR fipp gi mel ni mar day taali. Critique yéene kaay ne ma lool kay la Babacar Justin Ndiaye wax. Benno Bokk Yaakaar moo soxla autorité gu mat sa. Direct News ne ma ma xamal la ba tey ne Macky Sall ñamu allié woon dimbaliwuñ ko ci l'élection. Yéene kaay bi ne ko yow président Macky Sall, ma xamal la ni jël say généraux daal di sacrifier laataa ngaa jëm ca xeex ba wóorul. 24 heures yéene kaay ne ma ña ngay tamante de, ña ngay xasante ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Tribune ne ma maire yi day jàppale ni diggante 300 jàpp 900 mille la ñuy am ci salaire. Yéene kaay bi ne am am gi ñuy woote fuñ ko jëlee. Laas ne lu ci mënti am, Birahim Seck bu Forum Civil ma ngay xam le ni maire yi nañu def déclaration de patrimoine, ku ne ñu xam lan nga am laataa ngay jël maire bi ak lan nga fiy bàyyi boo ko ñàkkee. Laas ne ma Dieynaba Ndiaye, militante gëm sa bopp ba nga xam ne jàppoon nañu ko ci taal ga am Kër Massar, daal dinañ koy teggi loxo. Contrôle judiciaire la nekk ndax mbir maa dese leer. Tribune yéene kaay ne Parti démocratique sénégalais mi ñuy tam dey naan dafa wàcc jëm ci suuf, lu toll ci 20 ci ay maire yi am na ko. L'Observateur ne président Macky Sall day ma ngay teesanteeg waa ànd sàmm jikko yi. Audience la amal ak imam ak ulema yu réew mi, xamal waa sàmm jikko yi ne leen su doon politique la sax ma mën a xam, waaye nag yéen a dugal kilifa diine ci kàcc yi, ndax xam ngeen ni man Macky Sall ba keroog ma fiy jóge góor jigéen kenn du ko bàyyi ci cëggal guyam, ku ko fi def daañu rëq sa ndigg. Ababacar Sadikh Mboup ne ko la ñu bëgg président kay mooy ku fi def ngóor jigéen ñu jàppee la raykatub nit. L'Observateur ne ànd sàmm jikko yi day bokk nañ ci ñàkkloo président Macky Sall élection locale yi. Tribune yéene kaay ne ku wax lii wax la ca des, nañu wax ci fàqu garab yi nga xam ni moo am ca Casamance. Ab mafia la boo xam ne ay kàngam ci réew mi nekk nañ ci kanam, lu toll ci 8 million hectare ak lu teg. Tribune ne ma fàq nañ ko ca Casamance gi, l'armée ba yóbbu nañ ko fa waaye dara. Gambie it war a dugal loxoom ci xeex bi. Dakar Times ne gorob garab googee dafa joxe xaalis di ba tax na ay bande armée sax ñooy garder fa ñuy daggee garab yi suñ noppee. Réew mi quotidien ne douane ba day ma ngay defi jéego ci recette ci drogue gi ni teg loxo, waaye tam ci garab yu bon yi. Abdourahmane Dieye, directeur bu douane, nekk ci mode fast track. Le Soleil yéene kaay ne lu toll ci 183 milliards bat jox na ko réewum Sénégal ngir ñu jàppale secteur privé bi, entreprise yu digg doom yeeg yu ndaw yi, waaye tam soxna yi. Tribune Sport ne ñu ngi waajal suñu quart de finale suñu diggante Guinée équatoriale. Yéene kaayub dee média bi ne ca entraînement ba Sadio Mané newu ca woon, ma nga woon ca salle. Bamba Dieng moom it am nay gaañu-gaañu. Comore moom it, Tribune Sport ne ma kaaf teg na koy daan. Bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Ndoye, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Kon Yacine Seck.
Bu ko defee, Mame Mbaye, fii la ñuy yëkkatee rek.